Ngay àkkijee. Kon loolee yéen ñëpp dee leen ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Man sama objectif ak li ma bëgg mooy képp koo xamante ne yaa ngi tuddoo taalibeeb sëñ Ismaïla Sène, waxuma ngay jawrin de, waaye tout tànk bi gën a ndaw sax bu weetoon ak foofee lu mënti sori sori, bu fa nit wàññeeku woon dana ko mën a jullee, bu fa aw tudd waree dana ko mën a tudd, buñ fa waree fasub sey mu man ko. Lépp loo xamante ne daal doon na li nit ki war a man ci mbiru diine mu man ko ci kem kàttanam. Loolee moo tax tey dama jël ñetti poye fas yéen cee waxtaan, leeralal ko képp koo xamante ne yaa ngi fi teew, muy lan mooy islaam ak lan mooy imaan ak lan mooy ihsaan. Ndaxte ñett yooyee benn mën ca mënta dem bàyyi moroomam. Loolu moo tax li may wax damay bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax. Bokkut ak waxtaan yoo xamante ne borom da koy waxtaan ñu koy daanu leer ak wala ñu koy yooxoo wala ñu koy fetesu. Déedéet, bokkul. Loolee nag bu waxtoom jotee danañ ko def, waaye li tamit dafa am waxtu à part ci gàmmu gi, ndaxte man damaa fas yéene bés yi yëpp ñuy daje danaa ci am waxtu woo xamante ne waxtu à part lay doon, ci côté boo xamante ne dañ koy jàng suñu diine ñun ñëpp, muy ci côté góor ñi, di ci jigéen ñi, di ci mag ñi, di ci ndaw ñi. Kon tey jii buñ bëggoon a leeral côté boobee, jële nañ ci benn hadis boo xamante ne Umar ibnul Xataab moo ko def, muy nettali mu naan benn bés ñoom dañoo toogoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nam ko waxee yaxu hadis bi ci arab mooy: baynama nahnu julusi hinda rasulillah saata yawmin isa tala alayna rajulu sadidul bayaab siyaab sadidu sawadi sahri laa yura alayhi asaru safari wala yahrifuhu minna ahad. Waaw, mu ne xataa jalasa ila nabi fa asnada rukbatayhi ila kafayhi ila rukbatayhi wa wadaha kafayhi ala faxisayhi. Mu ne benn bés dañoo toog ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na ñu jékki-jékki rek, nee na am benn jëmm joo xamante ne dafa yegsi. Nee na te bi mu yegsee dafa yor ay yére yu weex tal, nee na karaw gi ñuul kuk, nee na te kenn ci ñun tamit monta xàmmee ci jëmm joojee maanaam ay jeexintalu koo xamante ne dafa jóge ci tukki bu sori. Xam nga nit bu jógee ci tukki bu sori, bu ñëwee di nga gis yére yi tilim mu pënd, nga xam ne kii nii fu sori la jóge. Waaye nee na keroog jëmm joojee egsi woon, mënuñoo xàmmee ci moom melokaan woowee. Nee na bi mu yegsee, nee na mu daal di sut ñaari bëtu oomam yi. Mën naa wax rek ne comme ni ab taalibe di toogee ci kanamu sëriñam, ci gàttal noonee la toogee woon. Mu daal di laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko: yaa Muhammad, axbirni anil islam. Mu ne ko: yow Muhammad, dama bëgg nga xibaar ma ci lislaam. Mu ne dafa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaar ko maanaam lan mooy lislaam, lan mooy lislaam. Bari na ñoo xamante ne dañuy tuddewoo ay julit, tey jii boo leen laajoon lan mooy lislaam duñ ci xam dara. Loolu nag Erreur mënu kaa gën a rëy ci kaw suuf. Ne ab julit laa, te buñ la laajee lan mooy lislaam, mënoo cee xam dara. Loolee erreur bu rëy a rëy la. Bi mu laajee yonent bi ne ko lan mooy lislaam, fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulallah wa tuqima salaat wa tu'ti sakaat wa tasuma ramadan wa tahajjul bayt in istataa ilayhi sabila. Waaw. Bi mu waxee loolee, jëmm ji ko doon laaj ci jëmmu boppam moo ko déggalal wax ji. Mu ne ko: déggal nga, maanaam li nga wax dëgg ju wër la. Bi mu laajee yonent bi ne ko lan mooy lislaam, mu ne ko bi ci njëkk mooy nga seere ne Yàlla kenn la. Yàlla kenn la. Nguur nag mën naa rëy, waaye ak nu man di toll ak lu mënti doon tamit, na ngeen xam ne lu mu rëy rëy rëy, loole Yàllaa ko fa def. Quli allahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasaa'u wa tansihul mulka mimman tasaa'u wa tu'izzu man tasaa'u wa tusillu man tasaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Waaw, nit ki pouvoir bu mën a am, Yàlla moo ko ko jox. Waaye lu mu mënti ñàkk tamit, na xam ne moo ko ko xañ, bum ko jiiñ kenn. Léegi nag nit bu feebaree sax, ñu ne nitu guddi yee ko jàpp. Léegi xanaa Yàlla moom dogalatul. Ak nañ ci bo ab accident sax bu amee, nga gis ñiy tuddee seen bopp ay sëriñu ñaankat, ñuy génn ci site internet yi, ñi naan dañ ko koo defa, ñi naan ay jinne ko nangam. Kañ la accident yi bañ commencé am? Ba oto amee la accident commencé am ba tey. Kon loolee saar yi waxu dof yooyee moom, bu leen ko di dugal ci seen bopp yi sax. Teewul nag ku lu say in sababu, nit ki moom dangay sabablu, bu ko defee nag Yàlla fekk la, fekk si la ci. Kon loolee nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaw, yonent bi ne ko mooy Yàlla kenn la, amul ñaar, amul ñett, te amul kenn koo xamante ne pouvoir am mu ngi xaw sax di tolloo ak bu borom bi. Waaw, mu tegal ko ci ne ko nga seede ne Muhammad rasulillah alayhi salaam ndawul Yàlla la, moo ko yónni ci xeet wi. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yàlla moo ko yónni ci xeet wi, mu doon seen yërmande, fas yéene jële leen ci ak lëndëm, dugal leen ci ak leer. Nga seede loolee tamit, muy ñaareel ba. Ba ko ñetteel mooy nga fexe bay taxawal waxtu juróom yi, waxtu julli, nga koy julli ni mu ware. Loolee tamit na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Comme que suñu wasila sëñ Cheikh Ndigal nee na àgg naag sëriñam sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah foo xamante ne bu ko waxutoon ne bul ma may ma bàyyi julli ak koor, ba nii sëriñ Ismaïla Diouf wax na ko ko. Nee na waaye bi jëf yi tegaloowee, muy jëf sëñ bi di ko gërëm, muy jëf sëñ bi di ko gërëm, ba mu xam ne boo moytuwul sëñ Ismaïla dana ko ne may naa la nga bàyyi julli ak koor, mu toog ak moom ne ko ak lu mënti xew, julli ak koor moom bàyyil ma continuer di ko def. Kon képp kuy tuddoo sëñ Cheikh Ndigal doo julli, dangay def lu la neex. Man dey fekkee guma fu sëñ Cheikh Ndigal waxee nit ne ko bàyyil julli ak koor. Loole nag dafa am lu ma ciy leeral lu ndaw. Xam nga julee koor dafa doon poye boo xamante ne boo ci waxee rek te leeraloo, ñu ne kii de Baay Faal yi lay kii. Déedéet, man Baay Faal 100% la, Boo ci waxee te leeraloo rek, ñu ne kii de waa kër Cheikh Ibrahima Fall lay kii. Déedéet, Cheikh Ibrahima Fall moom, sama xam-xam fi mu yem ci moom mooy la ca sëñ ba waxoon. Waaw, nee na Cheikh Ibra daal mooy lu kenn xamul lum doon. Lu kenn xamul lum doon nag, màndu ci dafay war ci nit ki. Kon man moom ay mbiram, man daal xawma lum doon. Waaw, waaye man yéen ñi yéen a tax may wax. Waaw, c'est que adduna bi booy wax léegi waxal mu leer nañ. Waaw, nay leer. Waaw, kon loolee tamit nañ ci góorgóorlu, muy waxtu julli yi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax suñu kem kàttan. Waaw, mu teg ci ne ko te tamit bokk na ci ponk yooyee ba tey muy nit ki di génnee asaka. Loolee tamit na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bokk na ci ba tey nit ki di woor weeru koor bu amul ngant. Bu fekkoon ne jeetaay bi dana mën a yaatu, gën a yaatu, danañ poye buñ dugg, danañ dugg ba ca biir, ñu wax lay tax nit ki man caa am ngant ak ngant googee bu ko amee nan lay def. Waaye xam ngeen ne ziyaar ca sëñ Seex Ndigal jot na ba noppi, moo tax niñ bëggee mu leere noone sax du ni mën a amee. Kon daal jàpp leen tamit ne ba tey joxe asaka ak woor weeru koor ci la bokk, ak aji Màkka ci boo ko mënee. Aj Màkka moom benn yoon bi mooy farata, weneen yoon woo ca tegati ab ziyaar la. Loolee tamit ngeen xam ko bu baax a baax. Waaw, kon mel na ni islaam a ngoog, wax nañu mooy lan ba mu leer. Waaw, wax nañu ko ba mu leer. Waaw, mu tegal ko ci beneen poye bi ma wax, muy imaan, muy ngëm. Mu tegalaat ci yonent bi ne ko faxbir ni anil imaan, dama bëgg nga xabaar ma ci lan mooy ngëm. Lan mooy ngëm Yàlla mooy lan? Bam ko ko waxee mu ne ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axiri wa tuminu bil qadari xayrihi wa sarihi. Boobee nag moo jafe. Mu ne ko ngëm de mooy nga gëm Yàlla ngëm gu wér, gëm malaayika yi gëm gu wér, gëm téere yi Yàlla wàccee ci yonentam yi, gëm yonentam yi, gëm ne bés penc dana ñëw te lépp lu waay deful du ko fa fekk, nga gëm loolee tamit. Waaw, nga gëm tamit dogal bu neex ak bu naqari. Ma ne loolee nag moo jafe. Nit ñi moom bu dogal bu neex ñëwee daal ñu wax a wax ba xool kuñ ko feetalee. Léeg-léeg sax ñu ne suñ diw la, wala mu fekk ne dafa am kookee ca benn njabar bu mu demoon di fa sabab lu loolee, Yàlla tombe mu am, mu daal di dem ne loolee moo tax loolee am, te fekk na dafa tase. Waaw, fekk na dafa tase te moom du ko xamee noonee. Waaye saa yu dogal bu naqari ñëwee daal, ok, ñu ne la muñal, Yàllaa ko dogal. Loolee nag lu mot a bàyyi xel la. Waaw, comme niñ ko waxee rek, saa yu dogal bu naqari ñëwee daal ñu ne la muñal, muñal, Yàllaa ko dogal. Waaye bu neex bi bu ñëwee, léeg-léeg sax nga dégg ñu ne liggéeyu ndeyam la, Yooyee nañ ko bàyyi. Lépp lu mënti am, Yàllaa ko dogal. Mu neex, mu naqari, Yàllaa ko dogal. Waaw, loolee mooy ngëm. Waaw, kon moom wax nañu foofee lan mooy ngëm. Waaw, léegi mu laaj ko lan mooy rafetal, lan mooy ihsaan. Mu tontu ko tontu bu gàtt bu matal. Mu ne ko: an tahbudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom di ko gis. Mu ne ndax boo jàkkaarloowul ak moom di ko gis tamit, moo ngi jàkkaarloog yow di la gis. Boo ko waxee borom xel bu gàtt nag, boo ko nee mooy nga jaamu Yàlla, day defe ne jaamu Yàlla moom mooy julli. Déedéet, waxul loolu. Bokk na ci, mais du loolu kese. Mooy lépp loo xamante ne biir na la ne Yàlla bëggu ko, nga rus ko ci ba mel ni yaa ngi koy gis, nga bañ kaa def. Loolu la. Waaw. Defe naa ñépp nag xam nañu lu baax ak lu bon. Waaw. Kon loolee la, loolee tamit nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Léeg-léeg tamit nga dégg nit ñi di wax ba ne aaya boobu ñuy firi, lakum diinikum waliya diin. Niñ koy firee dañoo juum. Ñi koy firi ñépp xamuñu nan lañu ko war a firee. Xam nga ñoom niñ koy firee mooy lakum diinikum waliya diin, diin maanaam kenn ku ne yemal ci sa diine. Déedéet, xam nga saar wi dafa am lu taxoon mu wàcc. Baax na nag nit ki balaa muy firi aaya boobee mu xam lan moo taxoon saar bi wàcc ba noppi. Yéefar yi dañoo dajaloo woon dem ci yonent bi. Daal di ko ne, sa Yàlla bi ngay jaamu ak ñun suñu Yàlla yi ñuy jaamu. Léegi yow dangay ñëw ñu jaamu suñu Yàlla 2 at. Bu 2 at yooyu weesoo, ñu jaamu sa Yàlla 2 at. Ñu xool yan 2 at ñoo gën a dox. Bu ñu xamee yan 2 at ñoo gën a dox, ñu booloo di jaamu Yàlla bi nga xamante ne moom lañ doon jaamu ba 2 at yooyee dox. Ñu bàyyi ki nga xam ne doxlewul.
Yàlla bi doxlewul.
Bi ñu waxee loolee, borom bi daal di wax, daal di wàccee nag suratu Kafirun, muy qul yaa ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu lakum diinikum waliya diin. Door a ñëw nag. Mu ne ko waxal yéen yéefar yi, man duma jaamu yàlla yi ngeen di jaamu ci lu teew. Waaye yéen tamit du ngeen jaamu yàlla yi may jaamu. Waaye mu takraar ko, toppaat ko, ne ko waaye ba tey man duma jaamu yàlla yi ngeen di jaamu ci liy ñëw. Xam nga ci lu teew la waxoon. Mujjanteel bi mu ne ci liy ñëw tamit duma mës a jaamu yàlla yi ngeen di jaamu. Te yéen tamit du ngeen mës a jaamu yàlla yi may jaamu ci liy ñëw. Mu ne kon nag jàpp leen seen diine joojee ngeen tudde ay diine, te mu nekk ay caaxaan kese, te ngeen bàyyi ma ak sama diine ji dëgg. Loolee lay firi. Waaye boo waxee lakum diinikum waliya diini rek, ina diina hindallahil islam. Yàlla nee na diine mooy diine lislaam. Sama diine man Yàlla mooy diine lislaam. Kon defe naa loolee leer na nañ. Moo tax mu wax ko ci Alquran ne: al yawma akmaltu lakum diinikum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakumul islaamu diina. Waaw. Mu ne ko tey kat matal ngeen seen diine. Bu la neexee tamit nga ne ko tey kat, mu ne tey kat jël naa diini lislaam matal ko muy diine ji mat. Te ma def ci xéewal. Te ma gërëm ko muy diine ji wér. Waaw. Waaw.
Moo tax mu waxat ci Alquran ne: yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi salmi kaafatan. Kaafatan nag bu ko waxee kenn desatul. Waaw, kenn desatul. Kon loolee nañ ci bàyyi xel bu baax. Nga dem ci beneen point bi muy imaan. Mu leeralal ñu ko ci Alquran lan mooy ki gëm dëgg dëgg dëgg. Mu ne: inamal muminuuna allazina isa sukira Allaha wajilat qulubuhum wa isa tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna salata wa mimma rasaqnahum yunfiquuna ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun hinda rabbihim wa maxfiratun wa risqun karimun. Boo demee ci suratul Anfal, mu ne ñi gëm, ñi nga xamante ne ñooy ñi gëm Yàlla te ngëm dëgg nekk ci seen xol ya, mooy ñi nga xamante ne saa yu ñu tuddee turub Yàlla rek ñu yëg ko ci seen xol yi, ci seen biir xol yi lañ koy yëg. Moo tax léeg-léeg nga gis ñuy sikkar, benn nit tëbe fee rek daal di mbëkk miir bi wala mu mbëkk, nga ne ñi dañuy caaxaan. Lan mooy sikkar? Tudd turu Yàlla. Isaa sukkirallah, ñi nga xam ne saa yu ñu tuddee turu Yàlla rek ñu yëg ko ci seen biir xol yi. Kon kay nañ jàpp ne ñun moom sëñ Cheikh Ndigal def nañu ñoo xamante ne am nañ ngëm gu wër, ndaxte fii nii ak ñi teewul ñu ci bari fu ñu déggee ab sikar wala ku jàng xasida wala Alquran ñu daanu leer ci saasi. Waaw, mu ne te ñooñee ba tey mooy ñi nga xamante ne fu ñu jàngee Alquran mu dolli leen ngëm gu wér, te ñooñee ñooy ñi wàkkiirlu ci seen borom, ñi wàkkiirlu ci seen borom. Wàkkiirlu nag ci sa borom yombul de, mooy lépp lu ñëw rek nga ne lépp Yàlla la te gëm naa ne dana ko saafara. Waaw, képp ku yor melo woowee daal na nga xam ne wàkkiirlu nga ci sa borom, waaye képp ku yorul melo woowee moom na nga xam ne wàkkiirloo goo. Waaw, mu ne ba tey mooy ñi nga xamante ne dañuy taxawal waxtuy julli. Kon toppat na ko foofee. Léegi nag jëf yi ngeen di jëf mu andil ñu ko nag. Kon mel na ni balaa nga am ngëm dëgg dëgg, ndax laataa moo wax xaqan gi moom daa andi jëf yi ba pare, mu ne ngay door a doon nag koo xamante ne am na ngëm gu wër. Waaw, wa mimma rasaqnaahum yunfiquun ulaika humul muminuuna xaqan. Waaw, mu ne ñiy jël seen alal di ko partager, di ko def ci lislaam, di ko dimbalee néew ji doole yi, mu ne ñooñee ñooy ñi nga xamante ne gëm nañ ngëm gu wër. Kon yéen ñii ñépp nga xamante ne def ngeen ci gàmmu gi, na ngeen xam ne gëm ngeen ngëm gu wër. Waxuma ku ci deful de, waaw, nay leer. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan sëriñ yi de dañ lay topp di la laaj sa xaalis di la nax. Léegi dangay seet nit mën naa ñàkk a yàq xaalisam ci lam tudde yàq sax laay wax, ndaxte du yàq, waaye
Sëñ Xaadim waxe continue, continue, continue.
Fata lay wen ta mbaas xa poxa xe bom fadatin.
Lay den ta mbaas xa poxa xe.
Waaw, nga xam ne kookee ñeme naa jël alalam ci benn guddi rek mu dem ci soirée boo xamante ne ab woykat moo ko tëgg, mu yàq fa 1 million wala 30 sax. Képp koo dégg tamit mu naan du ma rangub sëriñ, moo ngi rang ab gelam bum nopp lool, baayam naqari deret lool, te dina ko xel di rang te du ci man dara. Kon nag loolee moom képp ku ciy sukkandiku ba tey tamit yaa ngi ci njuumte bu rëy.
Kon loolee tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu ne wa mimma rasaqnaahum yunfiquun ulaika humul muminuuna haqqan. Mu ne ñooñee nag am nañu daraja bu rëy ci borom bi tabaraka wa taala, danañ fa am daraja bu rëy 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 rëy. Waaw, te ñooñee bépp bakkaar buñ def, buñ àggee keroog yawmal xiyaam, Yàlla suñu borom def leen koy jéggal. Fata ngeen ëpp la. Te dana leen jox warsek wu yaatoo yaatoo yaatu. Kon loolee tamit nañ ko xam bu baax. Waaw, moo tax mu ne leen wa basiri lazina amanu wa hamilu saalihaati anna lahum janaatin tajri min tahtiha al anhaar. Yàlla mooy wax de, mu ne bégalal ñi nga xamante ne dañoo gëm tey jëf jëf yu baax, jëf yu rafet. Mu ne ñooñe kat aljanna moo leen di xaar. Waaw, waaw, mu ne ñooñe aljanna moo leen di xaar. Kon loolee nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Xëy na dañuy tënk ndax waxtu ziyaar yi sëñ Seex Ndigal jot na. Ma leeralal benn point tamit, comme ni ma leen ko waxee bi may commencé. Bu ma toogee ak yéen ci jotaay boo xamante ne dama koy def ngir jàngal leen seen diini, ak jotaay bu may ziyaare ji sama sëriñ bokkul. Bu may ziyaare ji sama sëriñ, beneen nit lay doon, keneen lay doon tamit. Bu ma taxawee ci biir baasam tamit, keneen lay doon. Loolee dama bëgg mu leer tamit. Damay bañ masalar ñi ko fenn rek nit gis ko ne moo kii moom xanaa du nit ki nekkoon fii. Déedéet, bokkul de. Man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal sama sëriñ, te ngërëm bi nag bépp toroxlu bu ma mën a def ba jot ko, xeebuma ko te duma ko rus a def. Waaw, defe naa yéen ñi ñëwoon Touba fekke ngeen ko. Ay paanu ndox laa daan sotteeku yéeg ci sama kaw oto wi. Bu leen gis solinu tey beeg dara yeeg ngeen defee ne damay jéem a ñoddi lu amul. Déedéet, man Baay Faal pire la. Loolee tamit dama koy leeralal rek. Damay bañ nit fekke jotaay bi rek, fekke fu ma salar ñi ko mu ne wo kii moom xanaa du ki doon wax. Déedéet, dama bëgg ngeen yeewu bu baax ba fépp fu ngeen mën a dem ci seen côté diine, kenn du leen ci mën a xumtu foofu di leen di xaw a rey ak yooyu noonu. Déedéet, dama bëgg fépp fu ngeen weet, bu nit génnee ab aaya teg, ngeen génnee ba ca des teg. Nit génne ab bayit teg, ngeen ne suñu sëriñ de toogoon nañ ca baas ba mu ne lii, ngeen génnee boobu teg.
Waaw.
Am na koo xamante ne daf ma doon woo téléphone rek. Léegi bu ma woowee, xaw ma fu mu jëlee sama numéro, te bu ma ko bloqué mu wut beneen numéro. Bu ma woowee rek ne ma yéen daal seen diine ji moom diine yaa ma neex la, fan ngeen ko jëlee? Wala da ngeen a jékki-jékki rek xëy ne ay sëriñ ngeen? Ma coupé ko, tontuwuma ko. Mu def ko lu war a mat ay fukki yoon te du tàyyi nag. Te bu ma wutee, bu ma ko bloqué, mu wut beneen numéro woo ma ci. Waaye bi ma ko téyee ba ba ko ci njàng mi nga xamante ne ni sama baay yóbbu woon na ma, ma jàngi ko, mu xool ma ba mu yàgg, mu ne ma jàng nga lool, am nga xam-xam, waaye dangaa yaruwul. Ma ne ko déet, yaru naa sax de, waaye ni nga Ni nga ma kiiwee laa la tontoo rek, waaye boo andi woon yar, ma andi yar bu ko raw.
Ni ma toppee.
Loolee la. Kon nag yéen soxna yeeg góor Yàlla yi.
Jégluwaat de Touba, jégluwaat.
Ka tigi kene.
Sëñ Moustapha sax ka xooya sëñ Bara bo coxaɗat a leyna te ka yaciido yimit a leyan fat ngeen ngariid rek jegluwaat rek.
Kon nag yéen soxna yeeg góor Yàlla yi ak képp koo xamante ne moo ngi ci biir kër gi, bu kenn des. Waaw, ni ma leen ko waxee rek, bu may siyaar ji sama sëriñ damay salar ñiku barke sëñ Cheikh Ndigal. Waaw, loolu yi na ngeen ko xam bu baax a baax, ndax moom sëñ Cheikh Ndigal nag dafa am lu mu def ci man ba wax ko, mu bind ko.
Jox ma ko, ma tasaare ko ci sama groupe yi, gaa yi liir ko. Waaw, te nag Sëñ Tuubaa waxoon na ko: wala tuxasis fadla rabbi qad xala bi si taqaddumi faqad fataj xala. Bu leen jël ngeneelub Yàlla rek ngeen ne ñi fi jiitu woon rek ñoo ko yeyoo, waaye ñi mujj duñ am tus. Déedéet, man de Sëñ Cheikh Ndigal defal na ma dara. Waaw, man nag mënuma ànd ak ku tàyyel, mënuma ànd ak ku yaafus, mënuma ànd ak ku ñàkk jom, mënuma ànd ak kuy mel ni ginaar gu feebar. Déedéet, damay bëgg di ànd ak koo xamante ne dafay sawar. Bu ma yëngatoo mu yëngatu, bu ma yuuxoo mu yuuxu, bu ma yëkkatee samay loxo mu yëkkati ko, lépp lu ma def mu def ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dëgg la ñaan tere wana kam bugo mbadiid.
A soɓang kam bugo mbadiid fat a mbadiid.
A wana mbadiid yo. A wana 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 fata ngar.
وفي كل
Kon mbadyo lang teewlu o sirnoxe nuun mboolo ne ta waxtaan fa nuun tuluuñ. Mbadyo lang teewlu o sirnoxe to ta yoon fa nan gilax.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziar. Am mbégte ak kontaante fekkewaat bis bii mu doon bis bu rëy, doon guddi Nabi Muhammad.
War naa mën a tax ñu xam ne Yàlla kenn du moom te moom te it lu mu wax ku yàkkamti rek moo ca ñaar ñàkk, moo ca nar a ñàkk njëriñ, waaye ku ko xaar dana nag raw na. Bi sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ñëwee la.
Ma refu téléphone ne mi? Sëñ jege téléphone na Serigne Amine Sirno. Waaw, bismillah. Waaw, mba jam soom. I gariidaam mbin Serigne Bara rek ino me. Waaw, jegkee problème, fat i garanga rek mbin Serigne be neegoma ne xano ga'aam. Waaw, jegkee problème bo ndiiki. Ñi ay rakk Sëñ bi lañ. Waaw, kii mooy mag, kii moo topp ci kawam, kii mooy Sëñ Fallu, kii mooy Sëñ Xaadim.
Dañuy tënk rek lu gàtt, ndaxte képp ku gis ñaari jëmm yu tedd yi ànd ak seeni rak ñëw ziyaar si ma, muy sëñ Xaadim ak sëñ Falu, sëñ Maam Cheikh Sène, sëñ Moustapha, sëñ Abdou Khadir, sëñ Ousmane, sëñ Aliou ak ñoom sëñ Bas, sëñ Sadibou, sëñ Ousmane, sëñ Abdou Salam, ñoom ñëpp ay leeru sëñ Cheikh Ndigal lañ. Bu ñuy ziyaari ji sëñ Cheikh Ndigal, ñoom ñëpp dañuy daje dajale tamit la ñu am, ñëw jox ma ko, ma ànd ak ñoom ba ci sëñ Baara, ma joxaat ko lépp, mu ànd ak ñun ba ci sëñ Moustapha, mu jébbal ko lépp, ñu ànd ak moom ba ci sëñ Cheikh Ndigal, ñu jox ko lépp. Loolee tamit moo waral seen teewaay bi, loolee lay leeral. Ma leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax ñoom tamit biñ ñëwee jox nañ ma addiya bu ama am solo, ni ma lii sa addiya ak bopp la, yal na ngeen ko gën a mën ci barke sëñ Cheikh Ndigal. Comme que sëñ Moustapha day yónnee, sëñ Baara di yónnee, boobu ba léegi temps bi xat na, kon dañuy def ñaan rek. Képp ku nekk ci biir kër gi nga génn, képp ku nekk ci baas bi nga jug ànd ak ñun ñu dem ziyaare ji sëñ Cheikh Ndigal. Jërë ngeen jëf.
Def leen ñaan. Amin. Amin.
Salaamullah dama Mustafa wa alayna al-mawla bi azab sahaba.
Gis ngeen convoi bi ñuy def ginnaaw bi ñu jugee ci ki nga xamante ne moo doon waxtaan léegi, muy Serigne Ismaïla Diouf bu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ànd na nag ay rakkam, ñoom sëñ Fallou, ñoom Maam Cheikh, ñoom tamit ñu daal di ñëw ci moom, daal di koy ziyaar si, waaye nag war a ànd ak moom dem ci seen mag, seen kilifa, muy sëñ Baara, daal di koy jébbal seen àddiya. Sëñ Baara moom tamit daal di ànd ak ñoom rek dem ci ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha di mag, jébbalaat ko àddiya ji. Ñu ànd nag daal di dem ci ki nga xamante ne nii mooy seen kilifa, seen yaakaar tey ak ëllëg, muy Serigne Cheikh Ndigal Sène, jaamu Serigne Ismaïla Diouf borom Nuurulaahi. Mënuñoo wax te boolewuñ ko ci, dañ leen di daal jëlal convoi bi rek, ngeen gis ne départ nañ ba caméraman bi dina leen topp.
Yéen ñi ko teewal it, tabaarakallah, na ngeen yàgg ci barke sëñ Cheikh Ndigal. Nee leen ko ni kontaan naa, gis naa xéewal bi, gis naa lépp. Nee leen ko bég naa lool, bég naa lool, jërëjëf. Waaw leen góor. Ndeysaan, wallaay góor, jërëjëf. Kon est-ce que fa tabarakallah, jërëjëf. Maa ngi kitaabu ci darajay Sëñ Cheikh Ndigal ak mii day neex na lool, tey atum yokkute la. Wax naa ko fii tey ci bëccëg, danaa ko waxaat. Li fi doolee ko ci man ci mbooloo yéex naa ñëw, ndax mbooloo bu baax gaab la te barke. Li fi doolee ko ci ay ñaan bàyyi ko ci sëñ bi, ay ñaan yu baax lañ te yéex nañoo ñëw, ndax at mi dafa neex te dafa barke. Te it ni ñu yokkoo rek. Waaw, sëñ Ismaïla moomu, kooku mooy sama gaynde man. Waaw, sama gaynde, ni ma doone gaynde sëñ Moustapha, sëñ Xaadim doon gayndeem, sëñ Fallou doon gayndeem sëñ Xaadim. Kon loolu mooy njabootu sëñ Cheikh Ndigal, ñi ngi nii toog fa tabaarakallah. Jërë ngeen jëf, wallaay ndeysaan. Waaw, waaw leen góor, sama gars yi nag moom sañse yi, ah.
Wallaay ndeysaan, góor Yàlla yaa ngoog, jërëjëf. Wallaay góore, tabaarakallah. Waaw, kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaw, nuuru samaawaate ngoog, borom jamono, Xaadimu Rasul, yaakaari jaam ñi. Kii mooy sëñ Abdou Khadir, ilimaani ilimaan yi. Waaw leen góor, sëñ Moustapha ngoog. Waaw, ah, waa Touba TV, jaa ngeen jëf. Alaaji Mbàkke yu moom yàgg ak wér rek ak bari rek barkeel rek, fa tabaarakallah. Waaw, kon léegi soxna yi ne ci biir kër gi, soxna yi ne ci biir kër gi, ku bëgg say aajo faju daal, ñëwal ci bâche bi. Mel na ni waxtu defaru jot na. Wallaay ndeysaan, waxtu defaru jot na, mooy waxtu wi njaboot sëñ Cheikh Ndigal war a dem ziyaare ji sëñ Cheikh Ndigal, fa tabaarakallah. Wallaay ndeysaan, jërëjëf yaaram. Waaw leen góor. Waaw, léegi ku ziyaare rek te nekkul doomu sëñ bi, mën naa yegg ci turbine bale, bu xejul mu toog ci sees. Waaw, waaw leen góor, waaw leen góor. Yéex na de, yéex na lool, dafa guddi de. Waaw, léegi chauffeur yi nañ taal oto yi. Kon ah, waaw, kër sëñ Moustapha. Léegi kon dañuy jublu rek ci defaru gi ñuy defar fii. Mu mel ni liggéey bu ñu war a liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal. Waaw góor jàmbaar, ci gàmmu gi lañ koy lancé. Mu mel ni nag ren ah. Waaw, léegi mu mel ni daaw, daaw jéeg, daawaati jéeg, am na liggéey yu ñu fi lancé woon, mu jig ñu lool. Ren nag liggéey bi ñuy lancé fii ci biir bâche bi mooy ndigal lu bàyyeekoo ci sëñ Cheikh Ndigal. Xam ngeen ne bi ñu teewee fii daaw heure bii, jumaa ji seen jii di néegu Yàlla fekkagul woon ñu ibbi ko. Yàlla dogal na ibbi nañ ko, te sëñ Cheikh Ndigal fu mu noppi rek dem feneen. Moo ma xool nag ba mu neex ko, mu ne ma: "Sëñ Bara, jumaa ji ma bëgg ca Medina Sène, yaa ma ci doy ci nga liggéey ko. Tey laay door a lancé liggéey bi, ku ko fekkee rek say aajo faj." Waaw, loolu aajo yu faju mënu koo weesu. Ma ne ko nag sëñ Cheikh Ndigal, mu wuyu. Ma ne ko jumaa jooju kenn du ci sakku ndimbal, ndax man naa ko. Mu ne ma: "Gëm naa ne bu ma la ko waxoon ne suba suba, ndax xam na li may def." Mu ne maa ko ci doy, moom it moom rek a ma ci doy. Waaw, jumaa jooju nag danaa ko liggéey ba jébal ko caabi yi ci kattan Yàlla ak mbaaxu sëñ Cheikh. Comme liggéey bu ñu war a liggéey nag ci jour gàmmu la ñuy lancé liggéey bi, bu mbooloo mi dajee, kenn ku nekk war caa dem. Yéen ñi bokk ci Cheikh Mouhamadou Lamine, doon ay taalibe généraliste, dimanche le 14 novembre ca Ndakaar, kenn ku nekk xam na la ko ca war. Defe naa bu ma juumulee, dimanche bi di ñëw la bu delsee, dimanche bi di ñëw bu delsee, ca Ouest Foire, ca ñoom sëñ Massamba Ndiaye. Foofu nag la ñu war a dajalee nag addiya bi. Waaye man nag ci jumaa jooju fii ma toog di wax tey, Joxe naa ci 1 milliard man sëñ Baara moom sëñ Cheikh Ndigal, ci kattan Yàlla, ci mbaaxu sëñ Cheikh Ndigal, lu jumaa ji di jar rek jënd naa ko. Barke sëñ Cheikh Ndigal, liggéey bi du taxaw te dana gaaw te dana rafet te dana mel ni sëñ bi bëgg. Te damaa waxoon sëñ bi ni ko ku la ci jox dërëm lekkal, ku ci bëgg am comme li may am na ko jaaral ci man, waaye ku jaaral ci yow rek lekk. Yéen ñi fi teew nag seen chance la. Ku bëgg say aajo faju nag fale ci biir baax ba ca suuf, ca suuf, yaa xam 1000 francs nga am, yaa xam loo am, nga fekk ci milliard bi ma ci def, say aajo faju. Ku ko deful nag loolu sa affaire la. Bu kenn lal dara, ku bëgg say aajo faju sali leen ko fale, kenn ku nekk na doxal boppam wala ngeen doxalante, yéen a xam. Waaw, sasuñ ci kenn tus. Waaw, waaye teewaay bii ngeen teew te Yàlla ne ku ma tabaxal lu toll ni taggu picc dërëm rek ci kattan Yàlla ci. Waaw, kon nag ku bëgg a tabax rek na ca dem sani ko ca. Waaw, comme sëñ Xaadim ñibbi na nag, defe naa ne dana yomb lool. Kon ci loolu rek lay jaar ziyaare sama sëriñ yi toog fii, ñu war a fekk suñu sëriñ mu di Cheikh Moustapha Al Karim. Cheikh Ismaïla mi ngi fi, borom sañse bu rafet bi, borom jamono, ndeysaan. Sëriñ Xaadim seen rakam mu ngi fi, borom sañse bu rafet bi, yaakaaru jaam. Cheikh Mouhamadou Fadal mi ngi fi, borom na am mu am, fa tabarakallah. Serigne Cheikh Yaram, imaamu imaam yi, moom it di jiite juma sëñ Cheikh Ndigal ji njëkk a wàcce teere kaamil ci njabootu sëñ Cheikh Ndigal ba bind ko, mi ngi fi. Cheikh Abdou Khadir, imaamu tey ak ëllëg, mi ngi fi. Serigne Moustapha mi ngi fi, moom itam taawu taaw di taawu Xaadim Rasul, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu mel ni kon Cheikh bi mbir mi mag bii mooy sëñ Cheikh Ndigal, Cheikh Ibra Babul Muridin wal Muridaat. Mu mel ni ñoo ñëpp ñu ngi fi. Lii mooy njabootu sëñ Cheikh Ndigal, dañoo ànd rabaloo doon benn. Kon waaw, li fi nit ñi dajal nañ ko def ci kaala indi fii. Ku joxewul bul joxe te doy na, doy na sikk. Loolu fii rek la am. Waaw, loolu fii rek la am. Waaw, barki sëñ Cheikh Ndigal. Kon mu mel ni rek information bi may jox nit ñi mooy bu ñu ziyaare jee sëñ Moustapha ba pare, ba dem cérémonie ba ñib si, ñëpp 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 nañ ma fekk si fii ci bâche bi, ma fanaan ak yéen fii nag, ñu xar njaamu si ñaar. Jàngkat yaa ngi fi, sikarkat yaa ngi fi, maa ngi fi ci kattan Yàlla, ci darajay sëñ Cheikh Ndigal. Maa ngi woo ñëpp ci bâche général fii ci guddi gi. Waaw, sono bi neex na, jàng yi neex na, yëngal dina jéem a ñor, leneen ñoruma. Kon nag fii moom ku fi fanaanul di dukkat rek, xamal ne foo fanaan moom boo moytuwul fii ak koy dàq foofu, ba mu des baasu sama gaay yi ñi moom ñemewuma sànni xeer. Wallahi ndeysaan, fa tabarakallah fa jam. Kon nag na sikar yi jolli. Waaw, loxo xaalis yaa ngi ñëw rek muy ba fees. Waaw, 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 góor seen ndeysaan. Sëñ Ismaïla day jox na ma fii xaalis bu bare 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 bare. Yéen daal bëgg ngeen ma waaye. Nee na ma sëñ Xaadim it ziyaare na ko. Wallaay góor yaa ngeen jëf. Waaw, mu mel ni kon mën nañoo jublu ci yooyu. Kon mu mel ni na sikar yi jolli, ñu fekk sëñ Moustapha, bismillah.
Yow mi nga jiitu.
Allo. Ah? Ma refa wo, ma refo.
Xoolal Biram, xoolal, taxawal ci sécurité bi. Couvrir ko ci ginnaaw ne, waaw, couvrir ko bu kenn dal ci kaw. Moytu mu dal sa kaw nag, di ko aar, di ko aar.
Di leen wax ni ginnaaw convoi bi nga xam ne àndandoo nañ muy rakki Serigne Moustapha yi, àndandoo ñoom ñëpp nag daal di ñëw fii ci moom, fekk si ko ngir jox ko seen àddiya, ànd ak moom dem ci ki nga xamante ne ni mooy seen kilifa, muy sëñ Cheikh Ndigal Sène. Ngeen gis ne Serigne Bara moo nekk noonu ci kanam, sëñ Ismaïla mu ngi ci, sëñ Fallou mu ngi ci, sëñ Khadim mu ngi ci, sëñ Yaaram mu ngi ci, Maam Cheikh mu ngi ci, waaye Baylaat mu ngi ci. Ñoom ñëpp macha Allah, fa tabarkàlla, ñoom ñaar ñoom ñoo ànd en famille pour daal di dem nii fekki seen kilifa, daal di koy ziar, muy Serigne Moustapha. Moom lañ daal di fekk ci fii tey ci këram pour daal di koy jébbal addiya ji ñu war a yóbbu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Mu daal di ànd ak ñoom nag daal di koy jébbal ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ngeen gis ne forte délégation lañu àndal, macha Allah, àndandoo ak seeni taalibe, ñoom ñëpp ñëw fekk ci seen mag. Nga gis toppante gi am ci ñoom, yëgante gi am ci ñoom, waaye joxe kilifteen bi, ndax joxe kilifteen romb ku nekk da nga déplacé wu ñëw ci ki la mag, ziar ko, jox ko àddiya, waaye tamit ànd ak moom war koo jiital ba ci ki ci gën a mag ngir mu joxe li nga xamante ni mooy àddiya, macha Allah.
Mbaa jàmm rek, jàmm soom, ça va, alhamdulilah. Ba man grand jot mooy mi ngi sa waaj, ana waaj mi ngi sa waaj ah.
Il faut filtrer.
Waaw booy, mbaa jàmm rek nii, alhamdulilah. Mbaa li ngi rek. Waaye waaw, nan de waaye daal mbaa jàmm rek, alhamdulilah. Loolu noonu mel na.
Waaw.
Jeng waay, jeng, jeng, jeng. Mbaa jàmm rek, jeng.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Alhamdulilah, jeng.
Waaw.
Nag yow daal ci la de. Mbaa yaa ngi ci jàmm rek? Alhamdulilah kay Jóob. Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Ñu ngi ziar bu baax. Alhamdulilah.
Ziar di kam.
Daa dana ni ñëw rek waaye xelam ak yëpp. Waaw, waaw, gis nga, ñu ngi ziar. Waaw kay, noo ngi ziar bu baax. Sëñ Xaadim, waaw kay, noo ngi ziar bu baax.
Waroon na la jox loxo rek. Léegi ci kanam daa ko indi.
Waaw, waaw. Walaay,
Waaw kay, ziar bu baax.
Caméra yi mën nañu fàtte si.
Wax nga moom.
Sama mbokk, sama mbokk. Kii dama koo takk. Kii dama ko takk. Takk. Waaw. Takk. Maanaam dama koo ñaan ñu may ma ko. Léegi servir ñii samay mbokk la. Xaaral mu ñëw. Xaaral mu ñëw. Kii dama ko takk. Moo tax mu leen di servir nii de. Medou. Na nga def? Ça va? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi dégg Ndiaye? Ndiaye. Géejawaay. Ah. Waaw, yow lu tax ma ne la Médoune nga ne ah. Ana Médoune ñëwul? Waaw. Xamuma ko de, dañu rek moom rek.
Médoune nga xam ne comme tiset bi nga ba pare, ba pare bi yaram bi. Ok, daal sa xel a nekk ci Médoune rek nga ne Médoune. Di xool ndax moom la wala du moom.
Dama doon xool, miinu ma ko nag, mais dafa am ku ma booleeg moom.
Waaw, moo tax kay ma la xamoo Médoune.
Pour man moo ñëw nag.
Ah.
Waaw.
Yow xamoo Diouf.
Kon sax bi dama wax mu jox benn pomme.
Doo xaar, wax naa ko mu def leen muy ñëw. Kii dama ko takk.
Loolu lay wax sama jëwriñ bi. Sama jëwriñ la de.
Jox naa ko warigar léegi.
Eh, man naanu ma ndox de. Soo mu ne may pomme wala boisson, mais naanu ma ndox de.
Ah.
Naanu ma ndox kay, naanu ma ndox.
Kam ke xota ko kam.
Naanu ma ndox. Mosoo dégg. Ndox laa naanu. Boisson wala pomme, amu ci droit.
Jox ñu pomme waay, pomme nga ñuy jox ak boisson. Ah, dañoo sonn waay.
Jox ko boisson.
Boisson Bu ma jox ndox.
Boisson ak pomme.
Bugguma ndox, nga ne dag may forcer ndox pour lan? Ah non, non, bugguma lii, nga ma ko forcer. Amul droit, du ma naan lii.
Nga jox ko benn.
Lii seddatul de. Touba TV. Touba TV. Seddatul de. Seddatul de, seddatul.
Waaw, doon jox pomme. Indil pomme.
De boisson bu seddatul moo fi nekk.
Ah, pomme yi. Indil pomme.
De boisson bu seddatul.
Ay pomme laa, pomme.
Ko de di nga
Sama casque ba tey delloo ma ko.
Mooy bi mujj bi passé.
Jàmm sëñ Bara bi ne ko man rek ngeen ñëw moom bi nga ñëw ci bëccëg moom ñëw ci mu reprendre ci guddi daa mooy moom jël reer ci guddi.
Ah, fële Cambérène.
Waaw. Waaw, sama casque dama xaar may kii.
Saa loolu yàgg na de.
Ay non,
Ci kii.
Boy bii mën naa dal. Baax na, son bi coupé naa ko. Garaaw son
Mais vidéo baa ngi dem. Waaye vidéo maa ngi dem. Te boobu léegi man ngay jëlee ba tey boobu ci assuré ma
Son bi génn.
Yaa ngi may
Waa RTS bi laa doon gis. Rajo bi daal la CRD, rajo bi la sëñ bi waxoon ne mooy ñëw. Sa rajo bi CRD am na ko yoroon rajo bi nekkoon nañ ko teg. Waxoon na rajo bi moom day ñëw, mais télé bi moom.
Waaw, soo paree naa ñëw.
Dama bëgg a fi. Feeñ. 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 Waaw. Waaw, ñëwal. Ay feeñ. Feeñ. Dama.
Bëggatoo. Ah, bëggatoo. Bëggatoo. Jéem kenn ci ko jox mu lekk muy naan nga kii.
Feeñ na, feeñ na. King yi naa la naan. Waay, king naa la naan. Caay. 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 Oh, sëñ. Kii king liggéey la. Waay. King lan.
Encore ne mi ko ñaaƴeerona def xam yàqu.
Ma doon jaay ngeen toog te yaa ngi bëgg a toog sobe lépp lay lekk naan boîte yi.
Moo bëggoon, maa bëggoon. Moo bëggoon. Na ko dimbali ba ma bëgg.
Jeex na.
Waaw.
Mais génn na de.
Dama fay wari.
Am na loo ko wax de.
Dama fay.
A pisa ta daka mum.